Maanaam man toujours li may wax rek, dégg gu ma information boo xam ne dafa positive.
Lu bees la daal. Lu bees.
Waaw. Lu bees, lu positif loo xam ne da nga naan ah. Nabou de bu defoon lii du def lii. Mu dégg kenn déggu ko ci te ku ci dégg na ma ko wax. Li may dégg man moo dal sama xel.
En plus aussi foofu maa ngi fay dégg benn affaire, mooy dafa am benn paa bu ñëwoon fii, mooy après sëriñ boobu rek ki doon wax sëriñ bi xaw ma lan di wax ne paaka bi ñu rayee Aziz, affaire yooyu moo ko yor ak yooyu noonu, nit ñi di ko jox seen xaalis, après mu daw xaalis, mais nit ñi xaalis bi ñu doon joxe pour lan la?
Nit ñi dañuy liggéey ci ku dee. Sénégal maanaam amuñu galanterie. Maanaam Sénégal la ngay gis nit nekk prison nga koy tontu, nit nekk ci bàmmeel nga koy tontu. Sénégal maanaam manque d'élégance boobu maanaam dafa dem ba suñu sëriñ si, comme ni ñu doon waxtaanee sànq, maanaam yërmande jeex. Ni da ngay liggéey sax ci koo xam ne dem na wala mu wopp, munta wax, paralysé, ngay dem ci turam di encaisser, def sa poste, di lekk ginaar. Foofu la Sénégal toll. Mais dossier bi du lii moo koy définir, Bamba.
Déedéet.
Quelqu'un koo xam ne da nga dem ci Nabou Leye mu wax la li neex ci xolam, ndax def moom amul barke. Rarement nga koy avouer un proche.
Nga ñëw di alimenter émission, man je pense que.
Non.
Lii est-ce que
Du noonu, en sachant que ne Bamba leer na leen, leer na la moom bu demoon Nabou Leye na ko maa rey Aziz Dabala, du ko wax.
Keroog Walfadjri googu mu nekk laa fa gis Sa Ndiogou mu ne man su ma sañoon waa ji bu dematee bu ñuy rey noppi, parce que li muy wax amul sens. Allez-y.
Pourquoi Sa Ndiogou?
Waaw.
Aïcha Bamba mi ngi noonu. Man daal li ma bëgg moom ñu bàyyi ba wànnent ni moom moo xam ay bëtam li ciy metti mu faj ko, mooy justice mu ngi ci yoonam, mi ngi def li ko war. Kaneen ku ci wax, même boo ci taxawee di ci wax, yow dégluwuñu la. Tamit li ngay ñëw di ko renseigner nit ñi, est-ce que nit ñi soxla na noo xam loolu? Nit ñi soxlawuñoo xam li ngay wax mbaa nga xam ne dégguñu la. Mën ngaa wax nii rek defe ni am na nit ñoo xamante ne xam nga Cheikh Adama Sène, maa ngi koy nuyu bu baax, Cheikhu Ndigal bu Baye Karim, xam nga lan lay wax? Doomu aadama, nit ki nga koy dégg moo gën nga di ko déglu, lu wér la. Parce que tamit di nga nekk fii ci télé bi defe ne yow yaa xam wala yow yaa mën, ngay wax loo xam ne defe ne nit ñi nañ la dégg, fekk duñ la déglu. Parce que fi mu toll nii, comme affaire bi dafa dem fa war a doonee benn, nan leen déglu ñooñu, verdict bi ñoom ñoo koy joxe. Kii ce que soit keneen amu ci leneen loo xamante ne loolu yi nga ci war a joxe. Boo ko taxawee sa plateau di wax wala keneen ak keneen ba suba tam duñ la déglu. Kon amul sens. Am na loo xamante ni dangay wax sa ñeex saf Yàlla yàpp waale Yàlla noonu rek te amul benn sens. Te dafa mel ni maa ngi dégg nu bàmmeelu Aziz dañ ko doon sulli ci xaw ma genre demee noonu. Ñaawteef yu mel noonu mësul am. Dem nañ ba ci armée li, gis nañ gars yi image yi. Ñaaw na.
Mooy manque d'élégance bi.
Vraiment, on est où?
Nekk ci bàmmeel wax ji.
Ngay doomu nga juddoo ci réew mi, màgg ci réew mi, sa doomu réew génn àdduna, ñu rey ko ca anam ban ko reyee, ñaaw na, bon na, tilim na, nga wëlbati ko waat daal di ñaag rëbbatal dem ba ca bàmmeel ba nga ne da ngay sulli néew bi, waaye xalaatoo bis boo ci tëddee yow. Allahu akbar. Du ñu dellu si xel yi ak xalaat yi, lu bon rek lañu bëgg ak di ko jëfee. Li gën daal, man maa ngi gën a masawaat famille Aziz, yaayam ak ay sëram. Wallahi desi maa ngi leen di masaw, ku mu doon yow di yow. Gis nga mère boobu dafa jërë yërëm, wallahi desi. Waaye nag nanu xam ni yoon mi ngi def liggéeyam, kenn du paaka, kenn du ko jiitu ci mbaram. Lu waay waxati waxati, am na loo xamante ne mënoo wax ba jiitu justice. Nanu bàyyi leen ñu def seen liggéey, ñoo ko maîtriser, seen métier la. Ayca salaam.
Jërëjëfati. Suli bàmmeelu Aziz boobu moom lu doy waar la. Donc ñu ngi masaw bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne bii soo tuur nañ ci ay rongoñ, franchement. Donc mu nekk lu doy waar. Alors je pense que Ngoné Diab gisoon nga lu mel noonu.
Waaw, gisoon naa lu mel noonu boo ko, parce que li may wax nit rek, mënoo jàpp nit tout rey ko rey bu ñaaw boobu ba pare, diffamé ko ba pare, bëgg koo difformé, di jël ay wax yu ñaaw wala dara di ko teg ci wetam. Parce que mbir mi dafa dem ba nga xam ne man dama ci fa mel ne dama cee gis ñaari pàcc farfarlu. Ñii dañu ànd ak Nabou, ñii dañu ànd ak Aziz. Kon commencé nañ ko di ko clan. Kon clan bu amee ci mbir mi rek, kon moo lay won ne su maytul liñ koy tuumaal dëgg la. Moom mi tëdd foofu ak kii dem nga xam ne mooy avocat am, soi-disant avocat am, xam ne mooy dem di ñëw ak yooyu di wax. Parce que bu amee rek ñu ne Aziz nangam am ba tey ñoo xam ne dañ naan libération Nabou Leye, ba keroog dégg nga li ñu koy waxee ci stade bi di ko wax. Kon am na ñu ànd ak Aziz, mais am na ñu ànd ak Nabou Leye. Tey bu ñu demee ba nga xam ne ci koor boo xam ne jël na 15 coups, ndayam ak baayam ak famem dund lu metti loo xam ne ñu ne dem nañ ko denc ko ci wow ci wetu baayam, ay nit ñëwaat taxaw. Kon moo lay wan ne mbir mi suñ ci teelulee jóg dina am ay farfarloo. Parce que waxoon naa ko, ma ne ko dafa yegg, dinañ yegg ci foo xam ne ba dañ naan dañuy sulli bàmmeel.
Te dama gis ñoo xam ne ñemewuñu woon a taxaw di défendre Nabou Leye, léegi dañuy défendre Nabou Leye ah.
Waaw, dañuy taxaw défendre Nabou Leye parce que xam nga lan moo tax? Dañu dem ba xam ne affaire bi dafa laale nangam taan li ñuy waxee naan affaire bi am na borom ñaari tur, diw borom ñaari tur la woon. Parce que dégg nañ ci intervention Modou Lo moomu ci d'après li nit ñi wax ne biñ ko laajee dafa ne lu tax ma rey ko parce que borom ñaari tur la, ndax bu démb doon tey tamit su ñëwee dama koy def ci d'après li ñuy dégg dama koy defaat noonu. Kon dossier bu demee bañ dégg na ñu ne laal la borom ñaari tur ak Sénégal nu ñuy mel di bañ borom ñaari tur, dañ naan boo ko reyee sax dagan na. Te gisoon na ci ki nga xam ne moom la ñu taaloon fee. Ki génnoon àdduna.
Mais kii bi muy dund kenn xamalu ko woon loolu.
Vraiment.
Bi muy dund peut-être.
Dignité rek lañ ko xamoon loolu ak liggéey ah.
Non, dëgg la.
Wala dénoncé wuñ ko woon.
Waaw, wala dénoncé wuñu ko woon parce que Aziz doomu Pikine la. Bu dee boobu borom ñaari tur lañ te Aziz kër ndeyam ak baayam nekk foon mu leen doon romb di dem ak a ñëw def te fajuñu ko, di fecc te fajuñu ko, def lépp fajuñu ko, ñu bàyyi ba mu dee ci anam bi mu deewee. Tey ji ku ci jéem lu ñaaw tey yaay gàddu bàkkaaram. Aziz dafa blanche.
Mais loolu noonu Supposons sax yàlla na ma yàlla baal mu nekk dëgg, lan lay changer sax ci yoon?
Parce que bu dul dara dañ ko bóob. Képp koo xam ne dañ laa
Lu muy changer?
Dara.
Est-ce que yaa ko war a rey? Est-ce que yaa ko war a nangam?
Non, yaa war a defal sa bopp juste.
Waaw, loolu du yoon.
Justice. Yoon moo war a def ay liggéeyam.
Loolu quoi. Oui.
Parce que boo gisee après, avant ñu bëri tey dañ doon jox Aziz, Aziz ñëpp a doon jooy.
Waaw.
Mais léegi Nabou lañ def favori. Nabou, Nabou rek ngay dégg. Nabou, Nabou libération, Nabou, Nabou te avant.
Maa ngi koy gis, voilà.
Ma ne libération.
Mais ci stade
ba stade yi liñ doon wax.
Mais
Non, Sonko namm naa la bi stade yi mu ngi am Nabou namm naa la, xam nga loolu.
Nabou namm naa la. Kon moo lay wan ne
Kenn xamul ci ban Sénégal la ne.
Kon ñu yàlla nañu fàtte Aziz.
Xam nga man dama koo wax, nee naa la fi ma gis, waxoon naa ko sama benn révélation, fi ma gis ñu koy demal ku mel ne càmmiñam góor côté Guinée Bissau ba Mali bi, xëy na ci som li ñu bëgg dëgg buñ ko amee Nabou du fa yàgg. Waxoon naa ko ci loo xam ne damaa tëdd ñu woon ma ko, li ñu bëgg dëgg ci wàllum fétiche, ci wàllum xaalis nag, alal nag moo koy jox parce que mbirum magie noire la. Seydina Mouhamed laa la waatal, dama tëdd ñu woon ma ko, suñ ko amee dëgg peut-être du fa yàgg. Mais wax ji bu demee ba nga xam ne askan bi la ñu bëgg a diaboliser, duur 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 ñi ci kaw askan bi, ñëpp ñi nga xam ne dañoo amoon yërmande ci Aziz Dabala, nit ñi nga xam ne dañoo amoon yërmande ci Wally, bu ñu demee bañ ne ñoom ñaar dañoo décider woon pour dem parce que dañoo dëkk ñu fekk fa ay lubrifiant, wax yu ñaaw yi ñëw, wax yi salte yi ñëw, ak bañ ko fekkee foofu te Nabou Leye moo ko yóbbu, ñu dóor ko ay chaise, traité ko de tous les noms d'oiseaux comme ni ñu koy waxee, borom ñaar tur, borom ñaar tur. Ñu ñëwaat fa mu ko wàccee yóbbu ko këram, mooy ca dox daje ba, nee naa lu nekk ci biir fañ ko libéré mu dox daje kooku te ñañ ko dajal ci suspect yi lañ bokk. Kon ba pare ak ñu te dégg naa ci xulloo ba ay waxu ñu borom ñaar tur ma nga ca woon. Waaw, loolu la. Man am na ku ma woo koo xam ne kilifa naa ma yow arrêté ci sama numéro voyance la ma woo ne ma kii boo xoolee ni mu xeextalee ba weex ak ni muy waxee yow waroo toog sax di ko défendre bu dee yow nitu dëggu nga. Barke Seydina Muhammad nag karaj coupé ma waat ko mu bloqué ma. Yàlla rek moo yeyoo àtte.
Dëgg.
Yàlla rek moo yeyoo àtte. Dafa am loo xam ne nit ñi Sénégal dañuy sol mbubb yàlla suñu borom di fajal suñu borom. Nit ku ci nekk tey boo tëddee yaay wéet ak sa bàmmeel.
Maaleykum salaam, ma jël kii ñu dellu si waat ci ngoon.
Waaw, Sëñ Bamba.
Oui, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax déranger.
Maa ngi leen di delloo ziar. Mbaa yéen a ngi am jàmm? Man la Astou Déranger.
Astou, ok Astou, ñu ngi lay siyaar.
Depuis Malika Plage, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaw, ma ñëw rek pour joxe tuuti sama contribution. Parce que def naa ne nag Sénégal, depuis bañ.